Jàmmaarloo yu metti ci diggante woy takk der yi ak étudiants yi, loolu lañ xëyee tey jii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Fajar fekk na ma ci rond point bi ma monté, étudiant yeeg grève jab yi lay surmonté.
Nu ñuy def duñu grève bu ñu njiit bi respecté wul. Booba léegi ñu ngi koy wasi jàmm waaye mu bañ na teewul.
Terew ma la manifester mel na intellectuel, amul saaga amul sànni, warul la nekk sam xel.
Mais mënta sedd te foog ñu yëngal pour ñoom ñu mën ñu dégg, jàpp bis ñooñu ko tàmmal pour message bi àgg.
Jéggi naa sa Dubaï bii di grande porte, amoo lenn loo may lay ah tey mu xott.
Xot si yow, xot si say morom ak ki leen fi indi, dugal des si coow li, li ñuy fight nekkul yaa koy dindi.
Yow wax cee dem ba bëri ma déclenché benn, yéen a mun a sóob tes ngeen benn benn.
Da ngay sóob boo fi duggee na la dàqe ba nga daaw yàgg seen lacrymo yu bon yi nga xam périmé na daaw.
Maa ko tooñ wala moom moo ma tooñ, moom mi dugg sama diwaan ne dooleem la may jaay nigga.
Moo ma tooñ wala man maa ko tooñ, dama di force de l'ordre di œuvre ngir ordre.
Maa ko tooñ wala moom moo ma tooñ, moom mi dugg sama diwaan ne dooleem la may jaay nigga.
Moo ma tooñ wala man maa ko tooñ, dama di force de l'ordre di œuvre ngir ordre. Yow allo commissaire, 9h ba 10h xeex bi day gën di law, woote nañu renfort, war nañ yegg si lu gaaw.
Nekk leen mille flics mënta tax xeex bi terminé, tant que dëgg di cool cité on restera déterminé.
Œil pour œil, armé jusqu'aux dents, raak tey ba naaw la duma bàyyi bon sang.
Nee naa leen ba tàyyi, cité nekkul champ bataille, teg si gaañ étudiant mënta tax policier am médaille.
Jéggi waat sa Dubaï bii di petite porte ngeen di samay benn, ragalu ma ko ma sot.
Respecté wu leen norme tir yi, luppe faq mbir yi, dal si étudiant bu tojul bopp yàq biir yi.
Xamu leen pour sana ala soo amul bay, xamu leen bu ci yem.
Si aso boobu la lépp di xewee, saay saay yu bëri pexe baaraam sunu sër yi jël machine yi amul fuñ ko waxe.
Maa ko tooñ wala moom moo ma tooñ, moom mi dugg sama diwaan ne dooleem la may jaay nigga.
Moo ma tooñ wala man maa ko tooñ, dama di force de l'ordre di œuvre ngir ordre.
Maa ko tooñ wala moom moo ma tooñ, moom mi dugg sama diwaan ne dooleem la may jaay nigga.
Moo ma tooñ wala man maa ko tooñ, dama di force de l'ordre di œuvre ngir ordre. Yow ginnaaw ay jàmm te si la lépp xaj, ñoo bokk suñu gaal dañ ci war a xaj. Acca nañu toog jow moytu lii di xew, acca nañu toog jow moytu lii di coow.
Si jàmm boobu la ñu jógee di xeex ba agsi fi, bëggatuma xeex di fi toje. Désormais ça suffit, xeex bi jeex na, relevons le défi, bañ a di xeex ak gémi yi mbala keneen di dee fii.
Front ak samay frère newul lu ma bëgg, da di ndogalu ministère te munu ma ko sëgg. Bés ni ki tey étudiants yi maa ngi jégalu, dañ na fi tey étudiants yi yokku jégalu.
Noonu la fa demee, nañu wàññi coow li, liggéey suñu demee. Rapagay lor yenn gars yi ci rien la ñu jëme. Kon jàmm dañ ko war a seme, mu sax fi bañ fi gëme. Étudiant bi concentré wu jàng bañ ne dafa demee.
Maa ko tooñ wala moom moo ma tooñ, moom mi dugg sama diwaan ne dooleem la may jaay nigga.
Moo ma tooñ wala man maa ko tooñ, dama di force de l'ordre di œuvre ngir ordre.
Maa ko tooñ wala moom moo ma tooñ, moom mi dugg sama diwaan ne dooleem la may jaay nigga.
Moo ma tooñ wala man maa ko tooñ, dama di force de l'ordre di œuvre ngir ordre. Ah Balla Gaye, I'm sorry. Mamadou Diop, I'm sorry. Bassirou Faye, rest in peace.
Yaakaar naa ni irresponsable te xamul réellement li nga xam ne mooy toll ci université bi.
Dakkarub jàng ca université ak ay grève yu dul jeex, loolu la étudiants yi naan.
Ma bëggoon xale yi yéen ngeen jël seen matuwaay ak laxas te muñ te xam ne àdduna loo fi gis dafay jeex. Metti na lool. Ma bëggoon nag mu yem fii te yem gi yéen ko fii dindi. Ngatt geen ngattaat geen a koy faj, te comme ngatt geen ngattaat geen a koy faj mooy bu leen defee ca lee ban ne leen man ngeen a defaat lee ca lee ca geneen wàll ga wala ngeen di leen moytu. Ñi koy taxaw di ko def seeni nawle dong nga ñu tuddee leen dégg maam ay bachelier comme yéen. Dinaa bachelier étudiant, ñoom it ay bachelier jógee Bango ñu jox leen te ñu dem na ci étudiant ya lu ñu def baax na ñu fa di falaxee ka toje ka rukk. Kon mbokki taalibe yi, loolu rek la amoon ci lu leen di wax. Ngeen xam ne ay jàmbaar ngeen te xam ne tey seen taxawaay rafet na, ko baax ngeen. Jërë ngeen jëf. Yàlla.